Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Na ngeen def ak coono waay. Ñu ngi leen di dalal jàmm si seen beneen jotaay. Tey moom ñu ngi géej, ñu ngi booru géej, plage. Ñu ngi si géej bi mooy golfe de Thaïlande. Plage bi di plage bu Pattaya City. Waaw, ma zoom ko. Pattaya City. Daanaka Bangkok moom comme amul géej, plage bu nga xamante ni moo gën a jege Bangkok, nga xam ne Thaï yi ak étranger yi nekk Bangkok bu ñu bëggee ñëw géej, lu si ëpp si golfe de Thaïlande moo gën a jege Bangkok daal. À peu près c'est à 150 kilomètres côté sud sud est bi. Daanaka weekend lu si ëpp sax da ngay gis yoon bi day xat lool, parce que ñëpp dañuy ñëw weekend daal si côté yi, moo xam Thaï yi, moo xam étranger yi. Plage bi nag moom lañ si taamu ndaxte bi fi la étranger yi ëppee, te it fii surtout côté restauration dafa varié daal. Daanaka di nga fi gis façon lekk bu nekk, lekk tubaab, lekk naar, lekk africain moom gisuma ko, mais di nga mën a gis daal lekk yow mën a lekk, surtout ay hamburger ak shawarma ak yooyu. Yooyu moom dafay xaw a yomb daal. Te it façon xeet bu ne daal, façon xeet bu ne nga fi fekk, moo xam africain la, moo xam tubaab yi. Tubaab yi moom bëri nañ fi lool, ak asiatique yi nga xamante ni ñoo nekk ci pays limitrophes yi, moo xam Vietnam, moo xam Japon, moo xam Corée, moo xam Chine. Chine moom dañoo tëjeegul, loolu tax ñoom bëri ñu fi sax, mais en général ñoom ñooy gën a feesal fii sax booy xool. Waaw, daanaka nii la bindoo daal. Te it activités yi moom bëri na fi moom. Fii moom boo fi ñëwee daanaka lu nga mën a def moom bari na. Daanaka booy xool bateau yu ndaw yi moom, dafa am benn île bu nekk fële ñu naan Koh Island, île bi nekk na la si kanam. Waaw, foofu moom mangrove bi fa la nekk. Am na ay plongeon sous-marine yu fa am tamit, nga xamante ni nga nuuru si géej gi, xool si biir ak jën yeeg yooyu daal, ak nu mu bindoo foofu. Daanaka am na parasailing, genre surf, genre para la daal, yoo xamante ni bateau yi ñooy gaal yi ñooy daw, ngay ngelaw gi yëkkati la daal si kaw. Daal activité yi daal bëri na. Ak banana boat moo nekk na le tamit. Maanaam activité yi moom bëri na fi. Boo ñëwee moom lu nga mën a def moom day bëri. Waaw, tey moom weekend bi dañoo ñëwoon ak njaboot gi, jéem a xool daal ak affaire yu bëri yi ñuy jaay si plage bi pour xale yi, ay cerf-volant, ay scooter de mer tamit mën nga ko louer. Maanaam bëri na place. Waaye ni i moom ay tente la yoo xamante ni daanaka nit ñi ñooy ñëw def ci seen tente yi, léegi dañ ko louer daal. Waaw, dañuy defaale en même temps restauration. Waaw, boo nekkee seen suufu tente yi mën nga fa yendu. Xanaa 200 la xaw ma 100 baht, 100 baht à peu près 1700 yooyu lay doon pour journée. Waaw, su ko defee da ngay toog rek, après soo bëggee foofu mën nga order, nag dañuy jaayale lekk daal. Waaw, su boo xool si plage bi, longueur bi yëpp loolu la daal, ñoom ñoo fi nekk, ñoom côté bee lañ nekkee. Léegi yow bu fekkee nag moom da nga bëgg a ñëw rek, maanaam dallu si géej bi daal, moom mën nga ñëwee nii rek toog. Dañuy bàyyi espace bi nii nga xamante ni nit ñi dañuy ñëw toog. Bu fekkee nag da nga bëgg a louer fële ci naaj bi, par yenn saa yi day tàng. Heure bi moom ñu ngi si ay côté 18 heures, naaj bi moom day xaw a tàng yenn heure yi. Tey moom naaj bi sax dafa kiiwul moom, daw si suuf. Am nga louer daal, ñu daal la fi bindoo. Dañ ne woon xaaral rek ñu jéem ko wanele tuuti, partager tamit, xoolaale daal nu mu bindoo daal. Waaw, nii daal la bindoo. Waaw, macha Allah, des fois moom ñëw dallu moom da si baax daal. Waaw, tey moom dañoo ñëw nag njaboot gi, sant Yàlla bu baax a baax. Lii mooy Pattaya Beach Road, lii mooy Beach Road. Am na Jomtien, am na.
Yeneen plage yu bëri, mais foofu nag ñu si ëpp Thaï nag ñoo fay nekk. Yooyu moom mooy plage yu Thaï. Lu si bëri sa restauration bi ay lekk Thaï rek lañ fay jaay lu si ëpp. Sinon nag moom am na touristes yi tamit, ñoom côté yooyu tamit moo leen neex daal. Waaw, côté yooyu moom ay appartement la gën a bëri sax yu ñuy loué. Ñoom en général dañuy ñëw, dañuy toog lu yàgg ay 15 jours, 20 jours yooyu, ñu loué appartement dëkkee côté yooyu nag. Ñoom it plage yooyu fu Thaï yi nekk en général la ñuy nekk. Mais fii moom étranger yi moom ñoo fi bëri moom. Fii moo gën a xumb daal. Waaw, kon xam naa rek incha Allah ñu def noonu, dañ ne woon xaaral ñu wone la léegi nag plage yu tuuti rek. Xam naa ku ñëw Thaïlande rek, boo mënee yegg si moom, di nga mën a am expérience yu am solo daal, macha Allah. Waaw kay, kon xam naa rek ñu def noonu ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.